Mais Diouf lu nga bi jo. Mais sama gaay yi ñi ngi buntu kër Papa Boy Djiné. Waagaan Diouf, xoolal bi joo tey ni mu sañse, tout blanc la def. Ndeysaan, def grand mbubb bu weex. Waagaan Ndeye Gueye daa kaalawu, kaala la def, génne ci masque ba bët yaay feeñ, bët yaay feeñ. Kogol la def, kogol la def. Tey kay daa mel ni mooy ngi nii. Madame Diop, ci loo ne? Yaa ngi ci jàmm? Waaw, taxawal rek.
Maa ngi nii, maa ngi Maa ngi sant.
Yaa ngi ci jàmm? Looy waaj tey?
Waaw, ñaan rek, Yàlla baax na, nañ ñaan Yàlla rek, Yàlla mi yor ndam. Yàlla na ko Yàlla may ndam bu ndaw lu ko jikk.
Tey waajtaay bi nii bi nga ko gisee, loo yëg?
Waaw, mais gis nga, waa Gunaas rek la, waa Géejawaay rek la. Te Sénégal, papa, àdduna ñoo ko bëgg. Te ñëpp a koy ñaanal. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla may ndam ci barke Cheikhul Khadim. Yàlla na ko Yàlla may ndam ci barke ndeyam ak baayam. Waaw, Yàlla na ko Yàlla may ndam sax.
Lug bi nii tey lan la? Génn ni kaala gi def.
Waa kii rek, jàmm la paix rek. Loolu la rek, mais du dara.
Ndeysaan.
Du dara.
Kagul bi Diouf nee na loo yëg, gars yi nee nañ jinne la. Oui, oh, gars yi ñu ngi buntu kër Papa Boy Djiné. Ndeye Gueye ngi noonu di sox. Tey lu ngeen di ñaanal papa?
Ñu ngi koy ñaanal ndam rek.
Ndam.
Ndam bu sedd guy. Te jikko, waaw.
Ndeysaan. Ñëw na ba pare.
Ñëw na ba pare. Xam nga lan la? Xam nga lan moo si des? Mu àgg ba si digg géew bi, dajeeg mbër bi mu war a bëreel. Du ma daan. Fir rek bàcci.
Koy digal ndànk waa ndànk.
Ñu koy digal mu def nànk. Tey àndal jàmm. Ku wan bañ demee stade dina ko def.
Ni ma leen ko waxee ba tey, ñi ngi fii ci Gunaas, buntu kër Papa Boy Djiné. Boo waxee Papa Boy Djiné, wax écurie Waalo. Mool moo nuy dugal ci ki taxaw nii, champion la nekk écurie Waalo, di magu Papa Boy Djiné, di léppam. Mais grand, ziar naa la.
Waaw, ñoo lay ziar, Yàlla na Yàlla mu ziar.
Lépp jàmm?
Waaw, lépp jàmm, lépp jàmm.
Tey ngeen ñëw war a ànd ak seen rakk, yàpp ko mu dem bëre ji. Looy wax?
Waaw, di ko ñaanal rek, parce que combat moom, combat bi papa, combat bi yëpp gis nga xeex moo gënal kaay lekk, mais combat bi ñaax nañ ko, mais liñ ko ñaax moom dañuy bàyyi ba après stade bi wane ko, waaw.
Tey lu ngeen ko conseil papa?
Waaw, mu dal rek, parce que papa combat am yëpp maanaam dadul dal quoi, day ñëw xam nga wone dooleem ak xadaram, mais combat bi moom dañ koy ñaax mu dal daal, waaw.
Ma nga dégg booy bi li mu ko wax, Jacob Balde, nga xam ne Pikine moom du yomb.
Waaw, Pikine du yomb it, mais Guédiawaye du yomb. Man xam nga gëj nañ ma gis si làmb, gëj nañ ma gis si, mais su ma wàccee rek dara tax. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam, te incha Allah day am ndam. Añi ni mu nooyee ñoo añandoo léegi ak Mao, noonu la victoire bi nooyee.
Mais Balla Gaye Gris Bordeaux suba.
Waaw, comme li ma rek, Guédiawaye ñun 100% bi yëpp ñu ngi si taxawam, ñu ngi si ginnaawam. Guédiawaye xam nga combat bi mooy suñu combat boo xam daf ñoo ñor. Waaw, kon ñu ngi koy ñaanal Balla, Yàlla may ko ndam, parce que ñoo.
Nga bëre Gris Bordeaux yow.
Waaw, bëri naa Gris Bordeaux, xam nga Balla it bëri na Gris Bordeaux, am na lu fi awoon vraiment, xam nga ñëpp xam nañ. Kon combat bi day gën a nooy ba le passé. Waaw, ñu ngi koy ñaanal Balla, Yàlla may ko ndam, xam ne waa Guédiawaye yëpp a ngi si ginnaawam.
Bég naa.
Waaw, jaajëf doom day, mais maa kontaan naa.
Ci kër Papa Boy Djiné, xam ngeen tey moo war a bëreeg Jacob Balde fële ci arène nationale. Drapeau Tarba Mbaye moo tax ndaanaan yëpp danañ teew. Mais nag ku wax Papa Boy Djiné wax soxnaam Ndeye Gueye, ku wax Ndeye Gueye wax Aïda Dada, mooy li yàgg te ànd bu yàgg lu nekk dëgg la. Dada, nuyu naa la.
Fay naa la sama rax, ci loo nekk?
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, macha Allah.
Namm naa la.
Laay maa la raw, yoo xam nga ne sama xarit nga.
Waaw, loolu.
Maa la gën a namm, yow xam nga loolu.
Ndeysaan. Tey nga ñëw accompagner sa xarit, sa doomu ndey, ngeen war a yeb seen jëkkër mu bëre ji, looy wax?
Waaw, di ko ñaanal rek papa, Yàlla may ko ndam mu sedd guy, ndax nag da koo mérité. Ndax papa dafa yaru, nekk nit ku baax. Papa du siggi sax xool nit. Man papa musul siggi xool ma ba teg bët. Wallahi azim, nekk nit ku yaru, ku baax, ba pare jàppale suñu xarit. Kon ñun amuñu lu dul toog di ko ñaanal. Waaw, Yàlla may ko ndam bu sedd guy.
Amiin waay.
Waaw, man loolu laa koy ñaanal.
Tey nga conseil ko lan? Ndax gis nañ combat am yu bari ni muy demee, ñu bari nee nañ fugg lay demee ak xadar. Tey lu ngeen ko yabee?
Papa kooku xam ne mbër la. Li ñu koy yebee mooy mu def nànk rek, bañ a profité combat, bañ a dóor, def nànk dal.
Bu ko defee dina daan Jacob Balde, ah noonu la tudd.
Muy bëreeg Jacob, doomi mbër nekk ci kër mbër dëkk Pikine, nee na ko du yomb combat bi.
Waaw, dëgg la, loolu du yomb, waaye ñun tamit moom it du yomb ci moom de. Ñun tamit ay ndéygee doomu géej waaye jëkkëram doomu géej waay la. Te papa niñ dañ koo bëgg. Dëgg neexul na xool rek ñaari place yooyu nekk doomu mbër taxul nga daan de. Ah, mi ngi noonu nag. Papa dafa mën bëre te xale la.
Dëgg la.
Xam ku xam tamit ne papa buy bëre ñun ñii di jabaram moom la ñuy àndal.
Waaw.
Te day daan ci kàttanu Yàlla mbaax, nañ ko ñaanal rek, lépp ci loxo Yàlla lañ ko teg.
Nga gis tey sa xarit Ndey ndeysaan nga ñeewante ko xam naa.
Stressé, dafay stressé, mais nee naa ko bul stressé.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla teg loxo rek papa daan, xam nga, parce que Ndeye Gueye dafa dégg lu ne nag. Ma bëgg àdduna yëpp ñaanal ko ndax ndam moom ci loxo Yàlla la nekk. Te Yàlla mi koy joxe ñu ngi koy ñaan Yàlla na ko may papa mu daan ci barke Serigne Babacar mu sedd guy nekk nag njiklaayam. Waaw, loolu laa ñaanal papa.
Gëj naa laa gis ci loone.
Maa ngi nii namm la.
Fan si gëj nañ laa gis.
Torop.
Yëngalatoo.
Déedéet, dañoo bàyyi nag, ay mag lañu, xar day weesu ma tey.
Dinaa ñëw kër ga.
Jeex na, naa la xaar, yaay sama xarit.
Kontaan naa.
Jeex na.
Ay jëj ni ma leen ko waxee ba tey rek, yéen a ngi ci départu Papa Boy Djiné, ah mais ñaaña ci loo ne?
Maa ngi sant bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Tey seen série mooy bëre.
Waaw, tey de papa mooy bëre, ñuy ñaan ndam rek.
Ndeysaan.
Billaahi, di ko ñaanal ndam rek ci barke Seydina Mouhamed. Ndax papa fi ne ñëpp a ngi tàllal seen loxo di ko ñaanal. Te ni ñuy ñaan Yàlla na ko suñu borom bi nangu, ndam rek la ñuy ñaan. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ñu am ndam ci barke Seydina Mouhamed.
Tey nu ngeen ko yabe?
Ah, ñu ko yebal rek mu def nam daan def rek, teey xaar Jacob mu ñëw ci kàttanu Yàlla. Mu daan ko ñu ñibbis si féete seen victoire. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, lépp daal mu ngi ci loxo Yàlla.
Xaar Jacob mu ñëw, est-ce que dina yombe noonu?
Ah waaw, waaye papa mën lu raw loolu, papa rek. Ah, papa mën na lu raw loolu.
Ndeysaan.
Waaye sëñ Fall da koy xaar.
Nga wax lan sa mag sa xarit Ndey?
Ah, Ndeye Gueye ñu koy wax, ah moom na toog rek. Xaar ndam li mu ñëw ñu féete ko ci kàttanu Yàlla, te noonu lay demee sax nag incha allah. Yàlla baax na.
Waaw, moom laa ko wax.
Yow Ndeye
Noo ko gisee tey? Tey dafa mel ni dafa stress de.
Non, Ndeye Gueye tey stressé wu da koo ñeme. Xam na ne ndam day ñëw moo tax stressé wu.
Ndeysaan.
Laay ndam rek tey moom ndam rek. Du yomb. Ci kàttanu Yàlla ndam rek. Mais lépp nag ci Yàlla rek lañ ko teg. Yàlla moo yor ndam. Yàlla nañu Yàlla may ndam. Ci kàttanu Yàlla, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Kontaan nañ trop, merci beaucoup.
Ñaaña waay.
Merci, jërëjëf.
Ko waxe ba tey ci départu Papa Boy Djiné, kii nag sëram la, di magam, di xaritam. Sama jigéen, noo def?
May sant Yàlla bu wér.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Tey seen rakk war a bëre ji, nga gis fii ni mu mel, loo yëg tey?
Xanaa contentement rek. Ma sant Yàlla julli ci yonent bi.
Alayhi salaatu
salaatu wasalaam. Di ñaan Yàlla mi nga xam ne moo yor ndam. Di ko maye. Te kum ko may nga am ko. Di ko tibbee sama biir xol bi, bu fekkee taawu yaay mooy yaay. Te gisatuñu sunu yaay. Ma nekk seen taaw. Papa Boy Djiné bisam bi tey. Yal na at ba yëkkati loxoom ci barke Seydina Mohamed. Yal na ko liggéeyu ndayam wallu ak barke baayam. Bu fekkee yaayam sonn na benn yoon ci biir kër gi, yal na feeñ tey ci barke yonent bi. Ndax jàmbaar la, am na jom. Téye nañu, munoon na ne gisuma papa gisuma yaay, damay wuti appartement. Papa Boy Djiné kër gi mu nekk nii tey fii lay yeewoo, fii lay defee lépp. Lu mu am bokkoog ñu nag suñu njaboot. Di ñu jox ñu añ, di ñu jox ñu reer, di ñu jox ñu ndékki. Suñuy soxla mooy soxlaam. Lu mu am sax ñu gën ko koo soxla mu bàyyi koog ñun. Ñu ngi ñaan ci Yàlla borom bi nag, bu fekkee Yàlla ku ko ñaan mu may la, ñu ngi koy dagaan. Papa Boy Djiné tey yàlla na ko ndimbalu sunu borom wàllu.
Nga wax ko ngay taawu yaay di yaay, bi nga xëyee gis ko loo yëg?
Kontaan rek. Kontaan rek, sama xol dafa tooy. Barke alxuraanul karim, sama xol dafa tooy. Waaye yal na ko Yàlla jàppale.
Bul jooy, bul jooy.
Yal na ko liggéey ndeyam wallu ak barke baayam. Yal na ko Yàlla suturaal. Papa yal na ko Yàlla suturaal tey ci barke Seydina Muhammad.
Yaa ngi ci jàmm?
Nañ ci jàmm waaw.
Yow akan?
Man la Koura.
Lanu papa nga?
Raqam.
Ndeysaan, tey mu war a dem bëre ji arène nationale ak Jacob Balde, looy wax?
Di ko ñaanal Yàlla may ko ndam rek. May ko ndam bu sedd guyu te mu gën ci moom.
Ndeysaan.
Waaw, mag bu baax la.
Waaw.
Mag bu bëgg ay raqam, bëgg ay magam. Waaw, di ko ñaanal ndam bu sedd guyu.
Ndeysaan.
Yàlla na ko xolam fay. Yàlla na ko xolam fay, loolu rek laa.
Nu ngeen ko yabee, lu ngeen koy conseil?
Bu demee rek mu tee rek. Na tee def nànk rek.
Ndeysaan.
Loolu rek laa koy wax.
Ndeysaan.
Sunu borom dina ko taxaw incha allah, may ko ndam bu sedd guy.
Incha allah.
Barke Seydina Muhammad.
Jërëjëf.
Ndam rek.
Sama gars yi, ñi ngi fii buntu kër Papa Boy Djiné. Waa, ñi ngi buntu kër Papa, génnagut. Xam naa ci kanam lay war a dem def départ am, bëre ji ak ki nga xam ne mooy Jacob Balde. Ni ngeen gisee fii ni nu barrière buntu kër gi. Tey tout la nu sécuriser fii. Gis nga ko Médoune, ay glace la ñu toj fee waagaan.
Glace yaa ngi noonu. Waaw. Lii de xanaa ay tegtal la, mooy na lépp sedd rek. Waaw. Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, waaw.
Diouf, kii sëru Papa la Waagaan. Tey seen rakk lañu yeb, ndeysaan, seen xarit, seen lépp, ñu dëkk ak moom. Tey moo war a bëre ji, war a dem arène nationale. Tey lu ngeen yëg?
Dañuy sant Yàlla, julli ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di sant suñu ñaari waajur. Di wax fa ñu nekk, Yàlla na leen gënal fi ñu jóge.
Amiin waay.
Ak mboolum ko fa nekk.
Amiin waay.
Yàlla yërëm leen te jéggal leen.
Amiin.
Xanaa di ñaan Yàlla rek. Moom mi nga xam ne mooy maye. Te ku ko neex la koy may. Yàlla na ñu ko may tey ci barke bi jaay Seydina Muhammad.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla dëgëral. Yàlla na ko Yàlla dolli sutura.
Amiin waay.
Ci barke Seydina Muhammad.
Tey lu ngeen yëg?
Xanaa liñ daan def rek liñ def.
Waaw.
Waaj nañ.
Waaw.
Def nañ liñ war a def yëpp. Waaye nag ki ci des nag moom mooy borom asamaan ak suuf.
Waaw.
Xanaa di ko ñaan rek mu bañ a tas yaakaar.
Ndeysaan.
Ndax yaakaaruñu kenn daal ku dul moom.
Ndeysaan.
Waaw, kon Yàlla na Yàlla mottali daal.
Nu ngeen ko yabe tey?
Tey.
Waaw.
Xanaa bu demee mu dal.
Waaw.
Mu teey.
Ndeysaan.
Na dal teey rek.
Waaw.
Bu dalee teey daal.
Waaw.
Yàlla mën na ko suturaal.
Ndeysaan.
Yàlla baax na, Yàlla Yàlla mottali.
Jërëjëf. Papa Boy Djiné fii ci Médina Gounass, ah xam ngeen ne nag moom écurie Waalo la nekk. Suñu grand Arona, coach écurie Waalo, tey ñu war a yóbbu seen rak, seen doom, ki nga xam ne kenn la ci ñoom. Mais grand, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay fay. Waaw, gannaaw bu ñu sant Yàlla bu baax, julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax. Di ñaanal sama waajur bu jigéen mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di ñaanal sama waajur góor fa mu nekk tam, suñu borom yërëm ko te xare ko àjjana. Ñam fa fekk ak ñoo ko fekk yëpp, suñu borom jéggal leen. Waaw, di sant sama sëriñ nag, sëñ Babacar Sy. Babacar, di sant su wér wér a wér. Di ñaanal suñu xalif général, sëñ Babacar Sy Mansour, suñu borom yàggal ko fi lool ak bépp xalif diine ci barke Yonent bi alayhi salaatu wa salaam.
Ni ma ko waxee, tey ngeen war a yóbbu seen rakk Papa, tey nu ngeen waaje?
Waaw, mooy loolu nag, mooy li may wax rek, nee naa leen lamb entraînement la. Chaque jour dama ko wax samay poulain, man leen lamb du leen lu entraînement. Lamb dara. Lépp loo ci mën lu entraînement, entraînement moo njëkk, entraînement moo mujj.
Ndeysaan.
Te vraiment boo gisee booy série bu ñu nekk nii, xam nga vraiment ñu nekk ay xale yoo xam ne ay xale yu bëgg. Li ñu war def nag def nañ ko. Li ñu war def nag, li ñu war def def nañ ko. Mooy ànd ak nañ entraînement, xam nga la, moo ànd ak mooy suba gi, ngoon gi ñëw entraînement, yëpp nañ ko, liñ ko def yëpp def nañ ko ci. Booy jàppale si contact, ñëpp ñu taxawu ko. Kon nag li des mooy ñu ñaan Yàlla suñu borom defal ñu jàmm, ñu dem ci stade bi. Kenn bañ a gaañu, kenn bañ a am benn problème, ñu dem jàpp Jacob Baldé, daan ko, ñibbisiwaat ci barke Yonent bi alayhi salaatu wa salaam.
En tant que coach, ci entraînement yi tey am nga ci xel mu dal?
Waaw, non, combat bu ma mës a bëre tey laa gën a am xel mu dal. Combat bu ma mës a bëre rek, tey la ma jox li ma bëgg dëgg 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 dëgg, muy entraînement yoo xam ne vraiment entraînement sérieux. Combat bi la ma ko jox dëgg ba man sama xol sedd man. Waaw, sérieusement parlé, bu dee xol bu sedd ak liggéey boo xam ne vraiment man liggéey na ko ak boy yi, bu ko suñu borom fayee mu demee dañu am ndam, incha Allah rabbi.
Tey lu ngeen ko yabee? Toujours dañuy gis Papa liñ koy balaamee mooy fuggam, yàkkamti, du teey. Tey lan ngeen ko conseil?
Tey moom boo bëggee dégg dëgg, lu mu mënu def lu dul tey, écurie bee wàcc, écurie bi.
Déet waay.
Barke Serigne Babacar, lu mu mënul tey, écurie bee wàcc, fekk ko ci kaw bi, ci kaw géew bi. Non, Yàlla baax na.
Ndeysaan.
Tey moom lu mu def lu tey, lu ñu ko wax mu dégg ko, écurie bee wàcc.
Ndeysaan. Balla Gaye suba, Gris Bordeaux, ngay doomu Géejawaay.
Waaw, taxawaay rek, parce que Balla Gaye moom mooy li mu wax rek. Lamb ji lépp Géejawaay la, te ñun Géejawaay la ñu amul leen lu Géejawaay. Waaw, Balla Gaye li ñu koy wax mooy waa Géejawaay yëpp dañu mobiliser topp ci ginnaawam, ñaanal ko Yàlla mu dem bëre daan. Waaw, loolu lañ koy ñaanal.
Ñu bëre woon bu njëkk, ñu gis combat ba ni mu demee.
Waaw, boobu situation yi ni mu demoon na, parce que combat boobu li ci laxasoon moo bari quoi. Mais instant bi nag fekk na gan gi pare na, am na temps, voyagé wul, mi ngi fii, xam la, ànd ak waa Géejawaay yëpp, gars yi jàpp ci. Kon li ñu koy ñaan rek mooy mu jox lamb ji ak xam ni moo Gris Bordeaux bokkuñu. Ñi koy supporté, supporté wuñu Gris Bordeaux. Ñi koy seetaan si kàddu Gris Bordeaux. Gris Bordeaux challenge la, d'accord, mais garaawul, xam la. Mais Balla Gaye li topp ci ginnaaw moo bari, te ñoom ci ginnaaw bi victoire la ñu xool ci moom. Kon nag ñu ngi koy ñaanal suñu borom may ko ndam.
Mais gars yi nee nañ 50-50 la de.
Non, maanaam li supporté Balla Gaye du supporté Gris Bordeaux. Xam la, Balla Gaye ñi koy teg bët moo bari. Te combat bi ndam rek moo ko ci mën a arrangé. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom mi yor ndam, xam la, mu may ko ndam. Mu may tey, te am nañ ci yaakaar, incha Allah rabbi. Lamb da nga koy jox ak xam. Lamb dafa am lu mu laaj. Xam nga, da nga koy jox ak xam, ñëw def li nga war a def. Suñu borom nag mooy dogal, mais li nga war a def, def ko ba àdduna yëpp xam ne def nga li nga war a def. Lu am nag mu xam suñu borom moo dogal loolu. Mais ñu ngi koy ñaanal suñu borom may ko ndam, ñu dem si jàmm, ñëwaat jàmm, kenn bañ a blessé, kenn bañ a gaañu, ñu fa nekk yëpp am jàmm ci barke Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Suñu borom def ñëpp jàmm.
Merci grand.
Merci, jaajëf, bëggee.